Jërëjëf Ngoné, ñu jàll ci pàcc beneen ñeel wàllu njàng meeg tolluwaay jamono yi nga xamante ni gindiku am na léegi ñeel éducation. Ci waxtu dabu gi ci la ñu nekk neel cours yi ci école publique gi, rawatina jamono yi privé gi ñoom daal di jeexal li nga xamante ni mooy seen programme. Faty Dieng, Ababacar Camara.
Lycée John Fitzgerald Kennedy bu Ndakaaru, waxtu pause jot na, ndongo yi ñi ngi noppalu. Li nag di wane ni njàng mi dooraat na ci école publique yi.
Tardé nañ trop trop trop, parce que après 5 weer yoo xam ne dañoo grève, vraiment tardé nañ lu bëree bëri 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 bëri. Waaw, mënu ma ko xayma exactement, mais xam naa ni daal liñ def bëriwul te liñ dese bëri na, waaw. Waaye comme suñuy élèves lañu, nañ jéem a def tout pour terminer programme bi.
Grève bu jege 5 weer bu professeur yi amal tax na ndongo yi nekk ci public bi nekk en retard, seen programme des lu bëri.
Ah, programme bi ba léegi demagul fenn. Waaw, ba léegi waxuñu dara, waxuñu dara. Waaw, te fekk ni léegi nee nañu léegi xaw ma deux sessions la ñu war a def, te xam nga deux sessions léegi arrangé ñu vraiment. Ñun ay baykat lañu, te xam nga nawet bi de Dakar, nawet bi xam nga bu nawet amee, xam nga yaa de xam nga dafa bëri ndox waa les eaux de ruissellement, xam nga waaw, ça va nous perturber un peu quoi.
Tollaguñu fenn parce que grève bi bu ñu ñëwee ba tey demaguñu fenn, toujours ñu ngi ci ay révision nañu nekk nii, mais ba tey affaire bi amélioré gul ba tey kon nu ñu mën.
Beneen école Saldia, daara ji nag nekk ab privé, ndongo yi amuñu benn jafe-jafe, seen programme daanaka jeexal nañu ko.
Waaw, programme bi def nañu presque lu si gën a essentiel. Waaw, léegi lu si desati bëriwul, léegi ñu jeexal ko.
Amuñu perturbation moom, amuñu perturbation, à part peut-être quelquefois où on a été sorti par ay grévistes. Ñun quand même jàng nañu régulièrement.
Lu jëm ci wàllu BFM, examen yi dañ ko def ci ñaari pàcc. Bu njëkk bi dina am ci weeru août 2012, ñaareel bi ci weeru novembre. Examen wu baccalauréat nag, jëwriñ bi ñu dénk njàng mi ak njàngale mi joxegul bés yi ñu koy amal.
Faty Dieng, ñu koy gërëm. Ngoone, mu mel ni njàng mi cooxe dëgg ngi ci, ñu ngi ci rattrapage geeg yooyu. Gone yi ñoom ne année blanche, waaye année blanche de lépp ko gën.
Sar na metti na, rawatina booy dégg ñi nga xamante ni jaar nañ ci gàllankoor yi nga xamante ni jural na leen ko. Mais ni nga ko waxee, année blanche moom lépp ko gën, mais tam ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen dugal ci situation bi, gouvernement bi yëpp ci ceetaan gi ba ñu yegg si fii, bu ñu tollee ci wàllu examen yi, ci sujet yeeg yooyu tam, ñu bañ a sacrifier xale yi, xam ne ni at mi dafa am nu mu tëddee woon.